Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Seen entreprise waa kër Serigne Bassirou Sarr, jaamu Serigne Touba, seeraan ba di Serigne Moudou Ndiaye, ñu gën koo xam ci Ndiaye Arminion. Li ne liggéey bi démarré na. Ndiaye Arminion mi nga xam ne lu waay bëgg ci arminion bu rafet rek, boo dikkee ci Ndiaye Arminion dina la ko defal. Ñu ne kan mooy Ndiaye Arminion? Ñu ne xanaa taalibe Serigne Mamour Sarr bi mu bëgg loolu Serigne Bassirou Sarr, jaamu Serigne Touba, dëkk Lan Sarr ak moox moox gon ak ndaamaatu gaangoo. Liggéey la arminion, mboolem loo bëgg ci liggéeyu arminion rek, boo dikkee ci Ndiaye Arminion dina la ko defal. Ñu ne la nag lan lay liggéey ci arminion? Ñu ne mboolem lu waay bëgg ci porte rek, boo bëggee dina la ko defal, wala ay fenêtre, wala li nga xamante moo di lal, wala ay coiffeuse, wala li nga xamee moo di table, wala li nga xamante moom moo di ay porte arminion, boo dikkee ci Ndiaye Arminion dina la ko defal. Ndiaye mi nga xam ne bu la defaralee lal rek ñëpp ne gongo. Ñu ne fan la place ba nekk? Ñu ne ma nga Touba Ndaamaatu, boo taxawee corniche si sëñ Muudu rek, route bi jëm su bugga ca étage ba rek, foofu la Ndiaye Arminion nekk, borom entreprise bi nga xam ne du lu ko lu taalibe Sëriñ Mamour Sarr. Ñu ne kon gone gaa ngoog, gone ak mux mux geeg lan saar gaa ngoog, ñu gën koo xam ci Ndiaye Arminion. Képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak moom wala nga bëgg commande, man ngaa woote ci numéro bi daw suñu. Ñu ne kon joxaan ñu numéro bi, ñu ne 77 664 28 67. Mën ngaa woote ci 76 613 78 74, 76 613 78 74. Ñu ne boo demee nag di nga fa fekk ay ndaw yu mucc ayib, xale yu baax, xale yu yaru, xale yu set, xale yu silwisé, xale yu mën seen liggéey, te luñ la defar rek nga ne gong. Ñu ne liggéey daal da nga koy tarbiyu. Ñu ne Ndiaye Arminion fan la génn? Ñu ne xanaa ndigal ay waa kër sëñ Cheikh Ndigal, ku fa génne loo liggéey ñu ne gong. Ñu ne kon seen gone gaa ngoog, seen xale baa ngoog, mboolem ku bëgg lu rafet te baax te set te silwisé te dëgër rek, boo dikkee ci Ndiaye Arminion dina la ko defal. Ñu ne cey taalibe Serigne Mamour Sarr bi daal, lum defal xale yépp ne gongo. Dafa baax, dafa yaru, dafa set, dafa silwisé, te liggéeyam bu mucc ayib lay doon. Xolama yi ci ay lal yu rafet te silwisé. Ñu ne liggéey bi daal Ndiaye Arminion moo fi nekk. Defar nag yomb na, waaye defar lu baax te ku ko gis ne lii ku la defaral yombul ci mim jamono. Kon daal Ndiaye Arminion, xaleb Lansar bi, ñu ngi leen di ñaanal suñ borom barke liggéey bi ci barke Serigne Bassirou Sarr, jaamu Serigne Touba. Ñuy tàllal loxo ñëpp, yéen ñi bëgg ay commande ci màggal Touba gi, ñu ngi leen di xaar ak Ndiaye Arminion cay entreprise Ndiaye Arminion.
Arminion daal mooy ñaanal sëriñam Serigne Mamour Sarr, Yàlla suñu borom guddal fana wéral cëram, barke Serigne Touba.
جزاك يا خل إبراهيم مولاك خير الجزاء ومنا بارك أولاك.